Tribune yéene kaay ne wax fa dëgg neex Yàlla, kuy ut xarit ci miim réew na tudd Basiru.
Sant Fay.
Sant Fay.
Maa la ko wax.
Te xam ne ni nga bëggee noonu la koy defale te du la war.
Du séeréer noonu nag mu nekk.
Tribune yéene kaay ne enfin un premier ministre super fort, ndax moom moo ko waxaloon boppam.
Super fort kay.
Moom moo ne il faut mu am benn premier ministre bu super fort. Militants yi ne ko nag noonu la ñu ko bëggee, un premier ministre hyper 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 super fort. Mi ngi.
Faites de lui le président de la République. Tas leen lii gën gaaw.
Thierno Alassane Sall nee na le président Faye a livré au PM deux ministères de souveraineté. Daanaka seen cin li ñu doon togg ni ingrédients yi ci manqué woon ngir ñoom ñu téye kër Ousmane Sonko téye réew mi nii, ingrédients yi mat na.
Waly Sàppale waxoon na leen ko de, il nous faut les ministères de souveraineté.
Moom moo ko waxoon.
Waaye Waly Diouf Bodiang waay.
Mi ngi nii.
Seen cin li ñu teg nii ngir buñ ko yekkee ñoom rek ñooy seer. Mi ngi nii, ñaari ingrédients yi moo ci manqué woon, ñaari ministère de souveraineté yi. Thierno Alassane Sall nekk nag président Bassirou Diomaye Faye jël na lépp jébbal na ko. Kon fi mu nekk nag wàccoo na ak moom. Ce que Ousmane Diagne n'a pu faire donc ci 20 mois yii, Yacine Fall wax fa dëgg neex Yàlla nag.
Yacine lu mu mën.
Kon daal su ma comprendre.
Waru koo mën nag.
Am na lu olof Njaay waalo ñaaw, mais bu ñu motul waalo ñaaw de.
Bu ñu metti waalo ñaaw.
Doomu waalo waalo yi ñu jël teg leen ci kaw nii. Yacine Fall ak Cissé.
Ak Cissé.
Xanaa waalo warta ñaaw nag.
Ah déedéet.
Ah, waalo warta ñaaw moom te waalo du ñaaw.
Waalo waru ñaaw, histoire ba fi ñu toll nii.
Wa musta ñaaw.
Daraay waalo ñaaw.
Ndeer ba teere waalo ñaaw, fexe leen nag ba bu leen mujjee posamu réer.
Ba bu waalo ñaaw.
Waaw, ba waalo ñaaw seen loxo.
Nee na Yacine Fall yaa Ousmane Diagne.
Waaw.
Nga teggi Ousmane Diagne, teg Yacine Fall, foog ne kon la Ousmane Diagne manul ci solution. Yacine Fall mi moo yor, moo ko yor solution boobu.
Yacine.
Waaye yéen a ngi nax seen bopp nag.
Yacine lu mu jàng ci droit.
Youssou Diallo moo ko wax bu club Sénégal émergent, du samay kàddu. Tribune yéene kaay ne le dernier remaniement ministériel n'a rien d'un acte politique sérieux, du samay kàddu. Moussa Niang moom moo ko wax. Bu gëm sa bopp nee na seen remaniement bii baaxul, neexul, safewul.
Mame Mbaye dañ ko sone quoi, moo tax mu du samay kàddu sàkk ba tey.
Non, samay kàddu nag yàgg naa kaa wax nag.
Non, yàgg na ko wax, non.
Thierno, je te dis, man moom dara feregeew ma nag.
Non, dégg
Ñeente.
Man lébu bii taxaw.
Ñeente.
Dara feregeew.
Ñeente.
Loolu yëngalu ma, mais nag tax mën naa ko wax fa dëgg, du samay kàddu moom.
Waaw.
Loolu am na sam benn goro bu nekk Tëngéej, fu ma romb nag du samay kàddu de.
Signature la.
Signature la, voilà.
Mame Mbaye mi dara feregeew ko de.
Dara.
Ñeente.
Bañ may reeteen ba léegi maa ngi taxaw. Tribune yéene kaay bi, Moussa Niang moo wax bu gëm sa bopp de.
Nee na lan?
Nee na.
Ah.
Wax fa dëgg, seen ministère bi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, grand théâtre la may saf. Daraay acte politique bu sérieux amu fi.
Eh, gisoo seen taxawaay nu mu sérieux.
Ak ñoom nag ak seen. Xam nga koo ci fal nag veste bu seer lay sol, takk bu
Eh, man sax Pastef lay fal.
Tribune yéene kaay ne neexul ba neex, waaye Babacar Mbaye Ngaraaf nii.
Nee na.
Lii xëy neexul.